Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Saba Makka la wàccee. Saar wi am nañu wax ne am na ci aaya yi wàccee Madina lu mel ni wa yara alladina utul ilma, waaye li siiw daal mooy saar yi boo daal makkiya la. 50 aaya nag la ci Ibnu Abbas wax ne moo ci nekk ak ñeent. Saar wi li mu nar a wax, saar wi ci dekki lay wax. Saar wi dana discuter ak yéefar yi, mushrikoona yi, seen jëf, seen pas-pas yu yàqu. Saar wi dana saxal ne dekki am na. Saar wi dana xissa ay xissa yu tuuti ngir nit ki mën cee jëlee xalaat. Tàmbali bi nag ci dekki lay wax. Waxoon naa leen ne saar yi dalee ci kalimatu alhamdu, boo leen di lim say baaraam du jeex. Benn ngi ci nii, benn nga ca kanamam, kon bariwuñu. Bu ne alhamdulillahi, cant ñeel na Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne la woo ñeel na ko maa fi samawaati li ci asamaan, wa maa fi ardi ak li ci suuf, wa la woo ñeel na Yàlla alhamdu cant fi laaxirati ci àlaxira, wa huwa Yàlla alxakim mooy aji xarala, alxabiir mooy aji dañ kump, dara wump ko. Yàlla moo dana xam Yàlla maa yelli ju lay dugg fil ardi ci suuf, wa maa yaxruju luy génn minaa ci suuf moo ko xam, wa maa yanzilu xam na lay wàcc mina samaay jóge ci asamaan, wa maa yaaruju Yàlla xam na lu yéeg fiyaa jëm asamaan, wa huwa Yàlla arrahim mooy aji yëram, algafuur mooy aji bale. Wa qaala wax na ladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, ne nañ laa taatinaa du dikkal nu day saatu bés penc. Qul waxal bala ah kay, wa rabbi géñ naa ci sama borom ne la taatiyannakum dana indil leen bés penc kan aalimul xaybi ki xam lu faddu, ndax laa yaazubu du faddu anu ci moom misqaalu darratin kem zarra fi samawati wala fi l ard wala asgar amul lu gën a tuuti min zalika ci zarra wala akbar du caagen lu gën a rëy illa fi kitaabin lu mooy mu nekk ci téere mu binin bu daay ji biir mooy lawil mahfuz. Li jëziya lawil mahfuz waxoon na la ne ibaratun an ilmillah, xam-xamu Yàlla bi la ñuy firee lawil mahfuz, waaye du benn àlloo booy fekk fenn mu nekk fu ñu ciy bind dara. Xam-xamu Yàlla bi la ñuy tekkee lawxil mahfuz. Li yajziya dana fay lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo te ñuy jëf as-saalihaati farate yeeg naafile yi, ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen maxfiratun njéggal wa rizqun ak wërsëg karimun bu daa ji tedd. Wallazina ñi nga xam ne saaw dox nañ muaajizina ñuy jéem a lottaloo fi ayatina ci suñuy kawteef lu nekk ñu ne Yàlla mënu ko, ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen azabun mbugal min rijzin boo xam ne dafay bàyyee ko ci mbugal alim mu daa ji metti. Wa yara dana gis lazina ñi nga xam ne wutoo joxeef na leen al ilma xam-xam, danañ gis lazi la nga xam ne unzila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow min rabbika, wane huwa loolu alxaqu muy dëgg, wa yaadi muy juble ila siraatil aziz ci yoonu aji not ci kàttanam alxamid ku ñu sant. Wa qaala wax na lazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu ngir weddi dekk, ñu ne hal nadullukum ndax du nu tegtal leen ala rajulin, kooku waxu yëjji la, dañ ne du ngeen ñëw ñu wax leen ngóor soo xam ne su ngeen fa demee moom day da naan su ngeen dee ba seen yàpp yi ñeppatikoo danañ leen di dekkal. Mu ne hal nadullukum ndax duñ leen tegtal ala rajulin ci waajoo xam ne yu nabbiukum da leen di solo naan iza muziqtum ndem ñeppateef na seen yàpp yi ci biir suuf kulla mumazaqin gépp ak ñeppatiku innakum yéen la fi xalqin bés dana ñëw ngeen nekkaat ci bind jadidin bu beesati. Kooku de iftara dafay duudal alallahi waral Yàlla kadiban ay nar am bihi jinatun wala dafa saddu jinne ballu fi nekk. Yàlla ne alladina ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñ bil axira ñooña fi la azab ñooy nekk ci mbugal ma wa dalaalik réer albaidi gu daa ji sori. Afalam yaraw ndax dañoo seetut ila ma bayna aydihim li ci seen kanam ci mbindeef wa ma xalfahum ak li ci seen gannaaw. Dañ xool sax mi ne samaay ci asamaan si rek wala ardeeg suuf ni mu rëyee ak ki ko bind. Bu ñu seetee ñu xam ne inna sha suñu neexoon nax sif nu nuural bihim ak ñoom arda suuf si mu pëtëx rek ngeen dem ci suuf fan ngeen di jooytoo, aw nu suqit wala ñu waddal ñu rotal alim ci ñoom kisafan aw daggit mina samaay bu bàyyi ko ci asamaan. Inna fi zalik Aji nekk la ci loolu laayatin kawtéef li kulli abdin ñeel bépp jaam boo xam ne mu ni bin aji jege la ci borom. Ñu ñëw ci yonent Yàlla Suleymaan, waxoon nañ dara ci moom. Yonent Yàlla Suleymaan nguuram ga nguur la goo xam ne gu rëy la, ndax Suleymaan ak Daawud seen nguur rëyoon na. Ndax Daawuda Yàlla da ko dimbale woon ba buy jànga alquraanam ja zabuuram ba, ku ko romb doo dem, doj yi sax dañuy sabbal di ànd ak moom, picc yi dañuy sabbal di ànd ak Daawuda buy jàng mazamiram yooyu la. Waaye Suleymaan nag bu mu ñëwee, Yàlla jox ko mu yëlif jinne, yëlif nit, yëlif jinnaaw ak yent yent, ba lu mu soxla ñu di ko ko defal, ba jinne yi di ko defal lépp lu mu soxla. Comme Daawuda moom moo daan tëggal boppam mbubbi koŋ di ko xereñe, daan tëgg di liggéey. Daawuda nag, Suleymaan nag ñu jox ko ngelaw yi, buy tukki ngelaw yi di ko yenu, doxab weer mu dox ko ci benn bés, doxab weer mu gontee ko, ñu jox ko jinne yi ñu koy génneel ngurd. Ngurd moo di miin boo xam ne day génnee xànjar wala përëm, ñu di ko ko génneel, di ko ko tëggal ci nu mu ko neexee, di ko defal ay bagaan, di ko defal ay nataal, di ko defal lépp lu ko neex. Bu soxlaa itam lu loog marjaan, jinne yi dem xuus ci biir dex gi napp ko ñëw jox ko. Loolu moo doon nguurug Suleymaan. Buur ne wala qad aateynaa joxoon nañ Daawud min naa ci ñun fadlan ngëneel. Ñu naan yaa jibaalu yéen doj yi, awi bii na ngeen di sabbaal, na ngeen béppeerlu la ko mag ñi daan wax. Béppeerlu mooy yàgg ca, sax ca dara, ne ci tépp rek. Na ngeen béppeerlu ci sabbaal maahu ànd ak moom wa tayra. Borom maqaama jël na ko ci téeréem maal hajju sayruka tawiban wa idlaaja wala atibaamuka andaaban wa ahdaaja. Tawib mooy sax ci mbir, moo tax mu ne awi bi maahu wa tayra wa alal naa nooyal nañ la ko ñeel Daawuda alxadida weñ gu ñuul. Kooku mën a tëgg, koo xam ne dañ laa nooyalal weñ gu ñuul gi ba nu la neex rek ngay mooñ ak di tëgg mu jëm noona. Ñu naan kaan eey amil na nga jëfandikoo saabiqaatin way jot. Saabiqaat way jot mooy mbubbi koŋ, mbubbi koŋ yoo xam ne yu jot lañ, yu gudd lañu. Wa qaddir te nga xereñe fi sardi ci liggéey gi. Sardu mooy toftale gi mu koy toftaloo, nga xam ne mbubb mi loxo bi nekk place am, lu ci nekk nekk place am, looluy sardu bi. Wa qadir xereñel kon fi sardi ci toftale gi. Wa amaloo liggéey leen saalihan lu yiw. Inni ñun man Yàlla basurun ku xam la bi ma taamaluun ci la da ngeen def ko. Bu ñu xasee dugg téere suuf bi mufradaat yëpp dañuy jafe, moo tax yow ndongo bi foog nga sonnee leen wala da nga koy fàtte. Awi bi saxal ci sabbaal maahu wa tayra wa alanna lahu alxadid ana amil sabiqaat mooy ay mbubbi koŋ yoo xam ne yu jot la, moo doon cosaan li, moo tax ñu naan ko sabiqaat, waaye ay mbubb la. Wa qadr mu ne na nga xereñe fi sardi ci tofte léegi. Wa amalu salihan inni bi ma taamaluuna basir. Wali Suleymaan ñeel na Suleymaan ariixa ngelaw, xuduwuha xëyam ba ci dox shahrun doxu weer la, wa rawaahuha ngontam la shahrun weer la. Wa asal naa yolal nañ la woo ñeel ko aynal qitri seew nde soo xam ne nguur di la, nguur di mooy përëm ak xànjar. Wa minal jinni nekk na ci jinne ya man yaamal kuy liggéey bayna yadihi fa kanam Suleymaan bi idni rabbihi ci ndigalal borom. Te kat wa man yazigh ku jëngana minhum ci jinne ya min amrina ci sun ndigal ñun Yàlla nu ziq nu mosal ko min adabi sair ci mbugalam safara. Yaamaluun jinne ya ñu ngay liggéey la wa ñeel Suleymaan maa yashaaw lu ko neex. Min maxaariba ca laala moom ay maxaarib la. La maxaarib fii mooy yemu mihrab. Lan mooy mihrab? Bokkul ak bi ñuy jullee. Maxaarib kooku mu ngi bàyyee ko ci xarbu. Mihrab bi mu ngi bàyyee ko ci xarbu, mooy bu ñu defee tata wërale ko dëkk bi, ñu tabax lu mel ni sooroor, soldaar ba nekk ca kaw di seen ndax nit ñaa ngay ñëw. Loolu mooy maxaarib, ay xeexukaay la. Wa tamatil ak i nataal. Bu bëggee timsaalu Daawud wala timsaalu Suleymaan booba nekkoon Quds, yépp jinne yi ñoo ko daan defal. Wa jifaanin ña ngi koy defal ay bagaan kal jawaab yi yu xóot ba mel ni ay pax, ay bagaan yu rëy yu xóot Ba mel ni pax. Wa jifaanin kal jawaabi. Jafnu ci luxa moo di ak bagaan. Bagaan mooy ndab lu mag li nga xam ne moo ëpp xar bi. Xar bi moo gën a ndaw, bagaan moo gën a rëy. Looloy jifaan. Mu ne jifaan yooyu nag ñi nga xóot kal jawaab yi ba mel ni ki ay pax ci xóot. Wa qudurin, ñu defal ko ay bergenne it, rasiyaatin, yoo xam ne aji sax la, mu di ko samp. Kon lii lépp jinne yee ko koy defal, ñoo koy defal maxaarib, tamasil, jifaan, kal jawaab, qudur rasiyaat. Kon xéewal a ngoog, i'malu, liggéey leen, ala Dawud, shukran, ngir sant Yàlla. Wa qalil, lu néew la nag, min ibaadi, ci samay jaam, shakuru, santaakoon yi ñu néew lañ, ñu bari dañuy weddi xéewal. Benn nga weddi xéewal ci xeeb ko, di jàmbat ci bitti te fekk ci biir melut noonu, wala boog loolu amut nga sant ca ku duwut Yàlla, wala joxo Yàlla cant gi yelloog jëmam ja. Kon nag wa qalil min ibadi shakur, ñu ne way sant. Falama qadayna, ba ñu jeexalee, alayhi, ca moom Suleymaan, almawta, deega, maa dallahum, tegtalu leen, ala mawti yi, ca deeyam ga, illa daabatul ardi, lu may benn daaba ju doon dox ci suuf. Daaba mooy lépp luy dox ci suuf rek. Taakulu, moo lekk, min saatahu, jollereem ja. Jollereem mooy yet woowu nga xam ne cat la, day mel ni xeej, mag ñi daan ko yore. Mu ne Suleymaan min saat boobu mu yore woon, ba ko daaba yi suuf ja lekkee mu daanu, booba lañ door a xam ne Suleymaan dee na. Ma jox la foofu ñaari qissa yu gàtt rek. Benn bi, yow mi yore haashiyatu Sawi alal Jalaalayni, ma nettali li kooku wax. Jalaalayni ñoom dañuy wax ak ñu bari ci firikat yi, te loolu moo siiwoon ci firi, ñu ne Suleymaan dafa doon liggéeyal jinne yi, liggéeyloo, di leen liggéeyloo, di leen liggéeyloo, liggéey bu metti, guddeeg bëccëg ñuy liggéey. Mu téye jollere ji rek taxaw tim leen, ñu ragal ko di liggéey. Ñu ne ndekk Suleymaan dee na lu yàgg, jinne yi yëguñu ko. Ñu ne waaye ak max moo ñëw, max yet wi ba yet wi da dagg, yet wi daanu, Suleymaan daanu, jinne yi door a xam ne Suleymaan dee na. Ñu daw nag dal di ñaan Yàlla mu def seen kiiraay ak doomu aadama, ndax du leen jaamalati. Loolu mooy xissa bi nga xam ne moo siiw. Man nag dama lay wax ne loo boobu xissa sikka ngi ci, tax na ba wérut. Li ko tere wér lu bari la. Benn bi moo di ne kooku mantiq moo la koy wax, sa xel ngay jëfandikoo. Ndax dana jaado ku toll ni Suleymaan, ab yonent la, ab buur la, mu dee diir bu yàgg, nguur gi benn ndigal doxetut, benn tere doxatul, ay soxnaam ñëwuñ, ay doomam ñëwuñ ci moom, te mu dee? Loolu xam nga xel du ko nangu. Kon loolu yàqu na. Beneen bi moo di ne li ñu wax ne ak max a ko lekk, ndax maag yow gis nañ ci yax bi baatu max, daabatul ardi, benn daaba buy dox ci suuf, ko ku la wax ne max la. Yi dox ci suuf ak gën a bari, rongeur yi max a ci gën a néew doole. Benn ci rongeur yi ñoo ko lekk rek, mooy daabatul ardi bu ñëw rek, kenn xamul lu mu doon. Kon nag kenn waxul la ne max la, Alquran waxu ko fii. Kon ñi ko xissa dañuy wax leneen rek. Kon lan mooy waaqia lu am? Li am moo di ne, te li may wax boo ko seetee docteur Najaar noonu la ko bindee, Suleymaan doon na liggéeyloo jinne yi, liggéey ba metti na, waaye jinne yi nekkuñu woon Quds fi Suleymaan nekkoon. Jinne yaa ngi nekkoon ca gannaaw fu ñu naan Ninuwa. Ninuwa la jël jinne yi nekkoon di liggéey. Kon sore nañu ak moom. Léegi nag Suleymaan faatu na, waa dëkk bi yëg nañ ko, ay soxnaam yëg nañ ko, waa dëkk bi defar nañ ko, denc nañ Suleymaan ca Baytul Maqdis. Donc nit ñëpp yëg nañ ko, jinne rek ko yëgut, ndax ñoom nekkuñ fi, ñu nga fële di liggéey. Léegi nag ñu toog ba guddi, benn jinne bu sob di wër wër si ci dëkk bi, jógee foofu. Ba mu ñëwee mu dugg ci dëkk bi, déggul benn xibaar ci Suleymaan. Mu daldi dugg ci ruq ba, gis yet wi Suleymaan daan yore, daawu teqali ko moom guddeeg bëccëg. Yet waa ngi tëdd ci benn béréb. Mu jël yet wi walbati ko, fekk am na lu ko lekk, mu am ay xoos xoos.
Mu ne yet wi yàgg gi mu yàgg fii ba ay rongeur lekk ko, li muy tekki mooy borom gëj na ko yore, kon am na lu xew. Mu laajte, ñu ne Suleymaan dee na bu yàgg ba ñu suul ko. Mu dem wax ko jinne yi rek ñu tëb. Loolu mooy li xew ci qissa bi. Loolu la Alquran di wax naan maa dallahum, tegtalul leen, ala mawti, ci dee ak Suleymaan, illa daabatul ardi, lu mooy daabay suuf ja. Bokk na ci qissa bi ma lay wax ne wérut, dañ daan wax ne max ga ci la jinne waxee ne max fooy maxati maa lay jox ndox, ndax yow mi ma defal lii. Loolu itam science koy weddi. Ñu ñuy jàng ulum yëpp ñoo xam ne max balaa muy max day gas ba jot ndox. Foo fekk ak max di fa max, boo seetee paxa nga fa, dañuy gas ba jot ndox door a mën a tooyal ñëw di max li ñuy max. Kon du wut jinne leen koy jox. Max dañoo xam béréb bu ndox. Tax na ba mag ñi bu ñu daan wane teen ñuy seet ab dettel wala ab jànj, ñu ne fii ku fi gas jot ndox, ndax fu max di max rek ndox soriwu fa, am na fa. Taakulu muy lekk min saatoo yetam wa, bala ma xarra bi nga xamee ne daanu na. Ulamaaw yi nga xam ne ñoo doon weddi na jaar, ñu ne yow nga ne duhut ak lo duhul ne Suleymaana daanu, kon lu indi falama xarra? Mu ne waaw, falama xarra ba daanoo mooy yet wa daanu na tëdd ci benn béréb lu yàgg. Tabayyanat bir nag aljinnu jinne yi ne an law kaano bu ñu nekkoon yaalamoona di xam alxeyba lu faddu maa labisoo du ñu sax fil azabi ca mbugal ma almuhin mu daa ji doy dal leen. Docteur Najaar bu mu critiqué qissa Suleymaan ci téere, dafa jël téereem ba critique ba dellee ko université Azhar. Ulamaaw yi daan qissa qissa yi jëkk yépp dal di ko attaqué, critiquaat, waxaat lu tax lii, lu tax lii, mu tontuwaat leenati lu tax lu nekk, lu tax mu wax ko. Gaañi noppi, mu noppi nag, moo tax waxam jooju dal di wér. Loola jeex na. Mu ñëw léegi ci qissatu Saba ak saylul aram. Wa ma adraka, lan mooy qissatu Saba yi ak saylul aram? Qissa boobu nag gudd na lool, ndax taarixi arab yépp ci la aju, waaye dama la ci dogal tuuti. Gannaaw tuufaanu yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Nuux tuufaan ba labaloon na atraafu Sham, diggante Dijlata ak Furaat fa la yemoon. Gaal ga teer ci Joodi, muy diyaaru Bani Bakrin, ni ñëwaat ca dëkkaat ci suuf su bees, ñu dëkkaat fa. Noo amoon na ay doom, Saam ak Xaam ak Yaafis. Saam moo jur Arfaxisu, Arfaxisu moo jur Jurhum, Jurhum ñoo meññ arab yépp, ndax Jurhum moo jur Yaarub, Yaarub mooy maami arab ba tax ñu wax leen arab. Kenn ngo Arfaxisu moomu nga xam ne moo jur Jurhum, Jurhum jur Yaarub, te Jurhum yooyu ñoo fekk si woon Haajara bi mu sañcee Makka ba dëkk ak moom ba ñu nekk arab, ba Ismaïla namp fa arab ba nekk maamu yonent bi. Jurhum ñoo jur Aad, xawmu Aad jàngoon nañ leen, ak Samuud. Jurhum ñoo leen jur, ñoo jur giir gu ñu naan Jadiis. Aad ñoo jur Amaliq, Amaliq ñoo dëkk Xijaaz. Aad ñoo dëkkoon Ahqaaf ak Xadramawta. Samuud ñoo dëkkoon Xijri, diggante Xijaaz ak Sham. Yàlla yónni ci ñoom Aad, Huud, yónni ci Samuud Saalax, ndax giirug arab la, moo tax ñu ne yonent yi ay arab lañ. Ñi desoon ci xawmu Aad nag ñooy Banu Qaxtaan, ñu ngi jógee ci Arfaxisisu ba jógee ci doom ju naan Yaarab, ñoo nekkoon ay buur ci Yaman. Buur Yaman yooyu ñoom la njëkk a noyoo aniim sabaxan, comme ni ko Imrul Qays waxee, shuara sitil jahili waxee aniim sabaxan. Ñoom lañ ko njëkk a noyoo, noonu lañ daan noyoo aniim sabaxan, mooy yann nga xéew ci suba gi. Ñu tudde leen arab ndax seen làkk woowu jógee ci Yaarub. Yaarub nag ñoo jur Yes Jub. Yes Jub nag méngoo na mu nguur gi gannaaw gi. Amir kenn ci seeni sët la, nekkoon na buur ci Yaman, nekkoon na buur boo xam ne Bu rafet la woon melokaan ba ñi di ko tuddee Abdou Shams, jaamu jant bi. Mooy Abdou Shams bi ngay gis shuaraaw yi di leen wër di leen wëy. Abdou Shams nag moo tabaxoon benn sadd, muy benn barrage, mu baare woon ndox mi. Abdou Shams dafa xalaatoon ne bokkul ci xel daal ñu bàyyi mu taw rek ndox mi ngiis nu bàyyi ko mu dem, dañu war a am fu ñu ko dajale baare ko fa, bu taw bi jeexee nu koy jëriñoo. Wax naa ko samay mbokk, ay déeg yu bari yu ma gisoon ci àll bi, ma ne gis ngeen déeg yi, su ngeen jëloon laaj waa travaux ñu abaleen quatre plat bi, pelle bi ñëw waqi ko ba mu gën a xóot, déeg bi day yore ndox mi ba taw ñëwaat. Loolu mooy saddu. Pexe yooyu yëpp arab yàgg nañ koy def. Fépp fu nekkoon déeg rek, buñ ko gënee wàqi, rawatina buñ jëloon 10 tonne ciment ak cimante ko, day téye ndox ma ren ba déwén, dootuñ sax soxla dara. Bu tawee rek ndox mi day toog foofu. Boo demee Libye am na fa, Kadhafi def na benn dex goo xam ne ay peel ñoo ko gas ba mu xóot a xóot, ñu cimante ko, bu tawee ndox mi ñëw fa rek mu nekk ak dex toog fa. Loolu nag la Abdou Shams defoon, mu dal di baare ndox mi foofu, téye ko fa. Lépp luy wàcce ci doj yi rek am na fu mu daan taa, mu gas ko ba mu xóot, def ci ay xeer ba ndox ma du ngiisati. Léegi nag ñu di ca roose di bay nag, dal di naat. Doomi Abdou Shams yi nag amoon na ñaari doom, Ximyar ak Kahlaan. Kahlaan nag ba ñu donnee nguur ga, di ko donnante di ko donnante, ku bokk ci ñoom rek yaay falu. Moo tax alquran di leen tuddee xawmu tubaa. Lu tax ñu tuddee leen tubaa? Ndax nguur gi dafay toppante di ko donn ci doom jëm ci sët jëm ci sëtaat, ñu naan leen xawmu tubaa. Loolu leen alquran tuddee. Balqis nag bi ñu netti leen xisam ak Suleymaan, ma ngi bokkoon ci sët yooyu nga xam ne ñu ngi bokk ci xawmu tubaa. Balqis ba mu nekkee buur Yaman, mu gis nag ne léegi barrage baa ngi yàqu, mu defaraat ko, baareyaat ndox mi ba nga xam ne bu tawee ndox mi daf fiy des, ñu di ko jëriñoo nag lu yàgg yàgg yàgg. Léegi nag bee nga xam ne léegi Saba dafa mel ni janna, gannaaw Bilqiis Saba yi dafa mel ni aljanna, te aljanna ci ñoom moo di ab tool bu bari ay meññet ak i xéewal. Léegi nag bi nga xamee ne Amru maliku Saba ci bani Ximyar gannaaw Bilqiis, benn buxaaba bu jigéen daf ne ko sa yolnde mi boo ko toppatoowut moom sa barrage bi dina toj, te bu tojee dina indi ay jay. Amru dal di sàggan rek di noos, ay janax yu mag dal di ñëw yenu xeer ya dal di bënn yolnde ba. Ba ñu bënnee yolnde ba nag, fekk Yàlla yónni na ay yonent ci ñoom, ñu ñëw waar leen ci Yàlla, ñu bañ, nekk ci seen xéewal yi rek. Mu ne ndaxam xéewal yi Yàlla mën na ko soppi ba def fi ay musiba, def fi bekkoor gannaaw xéewal, su fekkee ne ñëwu leen. Ñu lànk rek di noos, ay janax dem dal koy bënn. Banu Ximyar bañ gisee ne fii mu ngi bëgg a yàqu, ñu dal di toxu dëkk Xijaaz, dal di seet nag kenn ci seen kii seen doomi bay tax ya, ñu jaay ko lañ moomoon ca suuf sa, daw nag jaay ko Banu Kaxlaan, ñoom Banu Ximyar daw dëkki Makka ak Xijaaz, dem Xijaaz, dem ci yeneen béréb. Léegi nag seen tool ya nga xam ne tey dañu daan roose guddeeg bëccëg muy meññ, soo doon dugg Saba yi yenu benn pañe wala benn ndab, balaa nga àgg ci dëkk ba ndab li dina fees, ndax pomme yeeg orange yi ci dalak ak raisin yeeg ak grenade yeeg ak xeeti meññente yi. Da ngay yenu rek jaar ci yoon wi, tool ci ndeyjoor, tool ci càmmoñ, affaire yi di daanu ba balaa nga àgg sa ndab fees. Noonu la xéewal yi bari woon foofu. Waaye ñu sàgg ne ko, jaamootuñu Yàlla, toppatootuñ mbir ma, bew nañu rek, ay janax dal di ko bënn. Yi fi dal di xëy rek dal di pëtëx rek ci seen kaw, ba dex ga màbbee nag ñëw dal di suuxal tool ya, Tool ya daal di dee, mu suuxal dëkk ba, suuxal àll ba, penc ma tas, gaa ñi tasaaro, ñi toxu jëm ndeyjoor, jëm càmmoñ. Moo tax ñu naan gaa ñi teqalikoo nañ ni pencam saba yi, noonu la ñu teqalikoo. Yàlla ne yemuma foofu de, bi ma tasee mooma penc lan laa fa wuutal? Yàlla ne ma wuutal fa garab goo xam ne ku ko xam-xam garab gu bon. Mu ne nguy si gar laa fa indi ak déem bukki, yooye ñoo mujj di fa sax. Xam nga nguy si gar moom ñi dëkkee Jolof ak ca kaw Njàmbur ñoo koy xam. Fu tàng, fu bari saxaraa, beeñ wow koŋ, foofa rek lay nekk. Te moom bu nooree day tey xepp, yore tontur yi xonq cuy, mel ni guy gu ndaw, fekk ndawut mag la, noonu lay toll. Looloy nguy si gar. Bu dëkkul Jolof ak atraaf Njàmbur ne doo ko xam. Moom garab gu doy waar la, ci bekkoor lay nekk te amul njëriñ. Laa yusminu wala yuxni, kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dafa weex xat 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 ba doy waar. Tax na ba kéwél sax boo ko reyee mbaq gi da nga koy sànni, ndax kéwél yi bu nooree dañuy jam seen béjjén ci nguy si gar di ko mar. Tax na mbaq kéwél ku ko lekk dal di faatu, kenn na du ko lekk, sànni rek. Yàlla ne loolu laa fa wutal. Loolu lay wax ne laqad kaana nekk na li saba ñeel waa saba yi ci Yaman fi maskanihim ca seen dëkkuwaay ba ayatun kawtéef. Jannataani amoon na ñaari tool, an yaminin bi ci ndeyjoor wa shimalin benn bi càmmooñ. Kuloo lekk leen min rizqi rabbikum, wërsëgu seen borom, oshkuru ngeen sant la wa ñeel Yàlla. Baldatun dëkk ngi tayyibatun bu teey, wa rabbun am ngeen borom gafurun buy bale. Fa aradu ñu dëddu lànk. Fa arsalnaa ñu yónni alim ci ñoom saylal arami, yolnde ba, yolnde bi nga xam ne aji am kattan la mu, yolnde bu am kattan boobu mooy saylul Aram. Ñu dal di ko yónni ci ñoom, mu dal di ñëw. Ba yolnde ma ñëwee dal di yàq foofale. Wa badalnaahum ñu wuutalal leen bi janatayhim, seen ñaari tool yi ñu amoon, ñu wuutalal leen janatayni ñeneen ñaari tool, zawatay uklin yu am aw ñam xamten weex, dégg nga, wa aslin ak nguy sigar, borom meññeen mu weex xat, wa aslin mu ne mooy nguy sigar, wa cheyin ak dara min sidrin ci déem bukki xalilun bu tuuti, du bari sax far. Zalika loolu jazaynaahu mooy liñ leen fayee bi ma kafaroo ngir li ñu weddi woon. Wa hal nu jaazi ndax danañ fayante ilal kafoor lu mooy aji weddi. Wa jaal naa ñu def baynahum seen diggante wa baynal qura ak diggante yeneen dëkk Yaman ya li nga xam ne baarak naa barkel nañ fiyaa quran ay dëkk zahiratun yu feeñ. Wa qadar naa ñu dogal fiyaa ci dëkk ba sayrab dox. Ba tey boo demee waa Makk, boo demee Makk waa Yaman a fa fees. Booy takk ak buum Yaman yi moo lay takkal, booy yenu ñoo lay yenul, booy gas ñooy gas, booy looy def rek ab Yaman yi koy def. Ndax seen ab dëkk moom Yàlla nee na maa fa dogal ab dox rek, siro fiha layaliya waaye yaa man akifan aminin ñu di way wóolu. Qadar naa fiha sayra. Docteur Haykal nee na benn journaliste la bu mën a bind te mën a xaste. Dafa dem Yaman ba ñëw, mu ne mu bind ci Ahram, mu ne yaakaar na ne bu fekkoon ne tey Yàlla delloo si na fi yonte Yàlla Shuaybu, wala Yàlla delloo si na fii tey yonte Yàlla Moussa ma demoon Shuaybu ak Shuaybu ma fa dëkkoon, fu mu dem ci bilaadul arab dana ko fakk ba mu des Yaman, na mu ko bàyyi woon rek la mel, mooy avancé wut. Ndax bi Yàlla waxee ne qadar na fiya sayra, mu ne loolu lañ fayee waa Sabay. Loolu moo taxoon Muawiya ibn Abi Sufyaan dal di wax waa Yaman, gis ko dëkk Yaman ne ko yow Yaman nga dëkk? Mu ne waaw. Mu ne yéenay waa Sabay? Mu ne waaw. Mu ne yéen a gàttam xel. Waa ji waa Yaman yéen a gàttam xel. Waa ji ne ko waaw, ana maag yow kan la ci maamam doon wax naan allahuma in kaana haza huwa alxaqu min indika famtur alayna? Mu ne ah, loolu de sama maam a ko waxoon fii ci mag. Mu ne kon yow la sa maam gën a gàttam xel, ndax ñun suñ maam bu tooñee it tooñu toon Yàlla toll noonu, yéen nag yéen a tooñ Yàlla ba naan Yàlla bu fekkee Muhammad wax dëgg yal na ay xeer taw ci suñ kaw. Xaaloo ñu nga naan rabbana Yàlla baa'id yal na nga soril bayna asfarina diggante suñuy tukki, wa zalamu tooñ ñu anfusahum seen bopp, fa jaalnaahum ñu mujj leen ahadisa ñu di ñu ñuy waxtaanee.
Wa mazaqnaahum, ñu ñeppati leen, tasaare leen, kulla mumazaqin, gépp ak tasaare ak ñeppatiku. Inna fi dalika, ji nekk la ci loolu, laayatin kawtéef, li kulli sabaarin, ñeel bépp mu ñaakoon, shakurin, ku di kuñ sant. Wala qad sadaqa, dëggal na, alim ci iblis, zannahu, njortoom, fa tabi'uhu, ñu topp ko, illa fariqan, lu may kure, min al muminina ci min sultaanin, benn lay, illa li naalama, lu may nu xam, man yuminu, ku dana gëm, bil axira, mi man huwa, ci kaa moom, min ha, ci àlaxira, fi shakkin, aji nekk la ci sikk. Wa rabbuka, sa borom nag, ala kulli shay'in, ci lépp la, xafizun, aji wattu la ko. Ñu jël. Ma ngi dellu ci mushrikoona yi, ñi nga xam ne dañuy jël ku duhut Yàlla, wax ne moo leen di rammu ca kanam Yàlla. Mu ne xul, waxal ne ud'u, woo leen, alladina, ñi nga xam ne zaamtum, joortu woon ngeen ne Yàlla lañu, min dooni laay, te duñu Yàlla. Ñoom day laa yamlikuuna, duñu moom, misqaala darratin, kem ba zarra, fi samawaati, ci asamaan, wala fil ardi, du caageen ci suuf. Wa ma lahum, de di ñeel leen, fihima min shirkin, benni bokkaale. Wa ma lahu, ñeelu ko, minhum, ci ñoom, min dahirin, jennaa ji dimbale itam. Wala tanfau, du jëriñ, shafaatu, rammu, indahu, fa moom, illa man azina, lu moy ku mu digal loo ñeel ko. Hatta iza fuzia, ba tiitaleef, an qulubihim, seen xol ya, qaaloo, ñu nga naan, maza qaala, lan la wax na, rabbukum, seen borom? Qaaloo, ñu ne, alxaqu, mooy dëgg, wa huwa, Yàlla, al alimu, mooy aji kawe, alkabiru, mooy aji màgg. Qul, waxal ne, man yarzuqukum, kan moo leen di wërsëgal, mina samawaati, ci asamaan, wala dég suuf? Qul, waxal ne, allahu, Yàlla. Wa inna, ñun, aw iyaakum, wala yéen, la ala hudan, am na ci ku ci nekk ci njub, aw fi dalalin, wala ci réer, mubinin, guddi aji bir. Qul, waxal, laa tasaloona, defut laaj leen, amma ajram naa, laa tasaloona, bu leen laaj yéen, amma ajram naa, ci li nu def ci bàkkaar ñu nit, wala nusalu, defut laaj nu, amma taamaloon, li ngeen di def. Ñun liñ def duñ leen ko laaj, yéen it li ngeen def duñ ñu ko laaj. Kon ku nekk yaay yenu sa mbir. Qul, waxal ne, yajmau, dina boole, bay na naa suñu diggante, rabbuna, suñu borom, su ma yaftaa, topp mu atte, bay naa suñu diggante, bi laq, ci dëgg, wa huwa, Yàlla, alfataaw, mooy aji ubbee, mooy aji atte, alaalimu, ji daa ji xam. Qul, waxal ne, aruni, wan leen ma, alladina, ñi nga xam ne, alxaqtum, yéegal ngeen, bii ci am, shurakaay, bokkaale. Kalla, déedéet, loolu amut. Ballu fi nekk, huwa, moom kay, allahu, mooy Yàlla, al aziz, mooy aji not ci kàttanam, alaki, mooy aji xarala. Wa ma arsalnaaka, yónni wuñ la, illa kaafatan, lu mooy mbooleem, li naa si ñeel nit ñi, bashiran, muy aji bégle, wa nadiran, muy aji waare, walakin, waaye, aktar naas, li gën a bëri ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñu. Wa yaquluuna, ñu nga naan, mata hazal waadu, ana kañ la bi la dël, in kuntum, ndem nekk ngeen, sadiqin, di way dëggu. Qul, waxal ne, lakum, ñeel na leen, miaadu yawmin, rendez-vous benn bés boo xam ne, laa tastaaxiroon, du ngeen yéex, anu ca mawid boobale, saaatan, benn waxtu, wala tastaqdimoona, du ngeen ko jiitu itam. Ma ngi ba tey ci mawqifu mushrikina yi. Mu ne wa qaala, wax na, lazina, ñi nga xam ne, kafaroo, weddi nañ, lan numina, ñu ne ñun dey gëmtinu, bi haadal quran, jile alquran. Nee nañ loolu li ko tax a wàcc mooy mushrikoona yi dañoo laaj ahlul kitaab nan la yenent bi mel ci seen téere, alayhi salaatu wassalaam. Mu wax, ñu waxal leen ne nii la mel, nii la mel, nii la mel. Ñu ne aha, kon nag su fekkee Tawraat ak Linjiil waxoon nañ ci melokaanu Muhammad dara naka day day, kon ñun gëmunu alquraan Muhammad, waaye yéen seen alquran dootuñ ko gëm, ndax comme tudd na ko. Moo tax mu ne wa qaala lazina kafaru lan nu'mina, ñun dey gëmtinu, bi haazal quran, ci jile alquran, wala billazi, du caageen li nga xam ne bayna yadayhi, moo ko jiitu. Walaw tara, donte gisoon nga, idi zalimuuna, ba tooñkat ya, mawqufuuna, ñu ngi leen taxawal, inda rabbihim, fa seen borom, yarji'u, di delloo, baadum, leen ci ñoom, ila baadin, ci ñenn ñi, alqawla, wax, yaqulu, di wax, lazina, ñi nga xam ne, ustud'ifu, doyadaleef na leen, lillazina, ñeel ñi nga xam ne, istakbaru, rëy rëylu ni, ñu nga naan, lawla antum, donte ko nag yéen ñi ñu naxoon dey, la kunna, ko nu nekk, muminin, di way gëm. Wa qaala, wax na, lazina, ñi nga xam ne, istakbaru, rëy rëylu nañu, lillazina, ñeel ñi nga xam ne, ustud'ifu, doyadaleefoon na leen ba ñuy topp seen morom, bàyyi seen borom. Ñu ne waaw, nañ waxante nag dëgg, A nahnu, ndax nun, sadadnaakum, noo leen fegoon tere, anil huda, walis njub ma, baada is jaakum, gannaaw bu dikkalee leen? Déedéet, ballu fi nekk kuntum, nekkoon ngeen rek, mujrimiina, di kaccoor. Wa qaala, wax na, lazina, ñi nga xam ne, ustud'ifu, doye def na leen, li lazina, ñeel ñi nga xam ne, istakbaru, ñoo rëy rëylu, ñoom it ñi doon toppe ñi ngay fayu, ñu ne bal lu fi nekk makru layli, pexem guddi la, wa naareeg bëccëg. Yéen kay ndeke ngeen ñi doon fexeel, ndax yéen da ngeen ne woon lu ne man ngeen ko, suñ lépp nu jox leen ko, ndeke mënu leen dara. Xanaa ngeen a fàtte istaamuruna naa ba ngeen ñuy jox ndigal ya naan an nag fura nan weddi billaay ci Yàlla, wa na jàll nu def la wañeel Yàlla an daadan ay morom. Waa sarru, buur ne nëbb nañu na daamata réccu ga la maa raaw ba ñu gisee ala azaba mbugal ma. Wa jaal naa ñu def al aglaala gax ya, gax mooy ay tënk yi ñuy yeew ci baat, fi anaqi lazina, ci doq ñi nga xam ne kafaru weddi nañ. Hal yujzawna, ndax def na fay leen, illa ma kaanu, luñ mooy luñ nekkoon, yaamaloona di def ko. Bi maanaa déedéet, ku nekk rek li nga doon def rek lañ lay fay, deesul la fay lu mooy li nga doon def. Bàyyi na loolu, léegi ma ngi defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko wax naan ko wa ma arsalna, ma suñoo yónni, fii qaryatin, ci benn dëkk, min nazirin, genn aji waare, illa qaala, lu may wax na ca dëkk ba, mutrafuha, borom alal ya, mooy borom xéewal ya, mooy way xéewu ya, ñu wax ne inna ñun ashaabu niam ya ñooy mutrafuha, ñu ne inna ñun dey bi ma ursiltum bihi, ci la yónneef na leen ko, kaafiruuna, way weddi lañ ko. Wa qaalu, ñu nga naan naanu ñun aktaru, ñoo gën a bari, amwaalan, ci alal, wa awlaadan, ak i doom, wa ma naxnu, den ñun, bi mu'addabina, ñu di ñu bugal. Xul, waxal ne in rabbi, nak sama borom, yabsutu, mooy tàllal, rizqa, wërsëg, liman yashaaw, ñeel ku ko neex, wa yaqdiru, Yàlla mooy tutal wërsëg ci ku ko neex, walakin, waaye, aktar naa si li gën a bëri ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñu. Wa ma amwaalukum, déet seen alal yi, wala awlaadukum, du caageen seen doom yi, bi leti, mu nekk li nga xam ne, tuqarribukum, moo leen di jegel, indana, fi ñun Yàlla, zulfa, ak jege, illa man amana, lu muy ku gëm na, wa amila, mu jëf, saalihan, lu yiw, fa ulaayika, ñooñu, lahum, ñeen leen, jazaawu di'fi, pay goo xam ne pay ak fulande la, bi ma amiloo, ngir li ñuy liggéey, wa hum, ñoom, fil xurufaati, ca taaxi aljanna ya, amin way wulu lañ. Wala jëna ñi nga xam ne yasawna, ña ngay dox, muajisina, ñi di way lottaloo, fi ayatina, ci suñu alquran, ulaayika, ñooñu, muxdaroona, ñu teewal lañ, fil azabi, ci mbugal mi. Qul, waxal, inna rabbi, nak sama borom, yabsutu, mooy tàllal, rizqa, wërsëg, liman yashaaw, ñeel ku ko neex, min ibaadi, ci jaamam, wa yaqdiru, Yàlla mooy tutal wërsëg la woo ci kooku. Wa ma anfaqtum, lépp lu dundale ngeen ko, min shay'in, ci alal, fa huwa, Yàlla, yuxlifuhu, moo koy wuutal, wa huwa, Yàlla, xayru raziqin, mooy ngeen ji way wërsëgal ya. Ma ngi ci mawaqifu alkuffar ba tey ci àddina ak àllaaxira yëpp. Mu ne wa yawma yaxshuruhum, fàttalikul bés ba dana mu fanga leen, jamian, ñu di mbooloo, suma yaqulu, mu wax, lil malaikati, ñeel malaaka yi, ne haawulaayi, ndax ñii xanaa boog, iyaakum, yéen malaaka, kaanoo la ñu nekk, yaabuduna, di jaamu? Man Yàlla day jaamuwuñ moon. Malaaka, ndax yéen lañ doon jaamu? Xaaloo, ñu ne déedéet, subhanaka, sella ñeel na la, anta, yow Yàlla kay, waliyu naa, yaay méngoo suñu mbir, min doonim, walis leen, yow yaa doxoon suñ digg ak ñoom. Ballu fi nekk kaanu nekkoon nañ xanaa bon yaabuduna, di jaamu, al jinne, jinne ya. Malaaka bañ nañ, teg nañ ko jinne. Yàlla ne na moom jaamuwuñ ko, malaaka la. Malaaka ne man day jaamuwuñ ma woon. Malaaka ne kon jinne la. Ñu léegi nag aksaruhum, lu gën a bëri ci ñoom, mu'minuuna, way gëm lañ bii ci jinne. Fal yawma, tey nag, laa yamliku, du moom, baadukum, leen ci yéen, li baadin, ci ñenn ñi nafaan, njëriñ, wala darran, du caagen lor. Wa naqulu, ñu wax, li lazina, ñeel ñi nga xam ne zalamu, tooñoon nañ, duuqoo, mos leen, adaba naari, mbugalam safara, alati, mi nga xam ne, kuntum, nekkoon ngeen, tukadiboona, di weddi, biyaa, ci moom. Wa ida tutla, ndem def na jàngaalim ci ñoom, ayatuna, suñu alquran, bayinatin, mu nekk di aji leer, nekk di aji bir, qaalu, ñu ne ma haza, déet waa ji, illa rajulun, lu mooy waay la joo xam ne, yuridu, bëgg na, an yasuddukum, mu feg leen, fekk mooy tere, amma kaana, walis la nekkoon ne, yaabudu, di jaamu ko, abaakum, seen bàyyi. Wa qaalu, ñu nga naan ma haza, déet kii, déet lii, illa ifkun, lu mooy mu nekk di ay duudal, muftaran, yu ñuy nar. Wa qaala, wax na, lazina, ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, lil àq, ci dëgg, la maa jaaw bu mu dikkale leen, in haada, déet lii, illa sehrun, lu may muy njabar, mu binun, gu daa ji biir. Wa ma ataynaahum, joxuñu leen, min kutubin, ci téere, yadrusuna, ñu jàng ko ba fekk ko ca, Wa ma arsalna mosuñu yónni ilim ci ñoom qablaka lu la jiitu min nazirin ci aji waare. Wa kaddaba weddina. Beneen baangoog beneen aaya bi wane ne arab daawuñu am yonent. Wa ma arsalna ilayhim qablaka min nazirin, kon xëy na waa Makka la. Wa kaddaba weddina la dina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu. Wa ma balaxoo jotuñu mi'shaara ma ataynaahum, fukkeelu la jox nañ leen ko. Fa kaddaboo ñu weddi rusuli yi sama yonent. Fa kayfa kaana naka la nekkee nakiri sama mbugal. Qul waxal ne innama aidukum, naka danaa waar leen ak di leen wattandikuloo bi waaxidatin ci lenn, an taqumu mooy ngeen taxaw lillahi ñeel Yàlla masna ñaar ñaar wa furaada kenn kenn, ku nekk yow kenn, ku nekk keneen na nga fa taxawee Yàlla. Su ma tatafakkaroo ngeen xalaat, su ngeen xalaatee da ngeen gis ne maa bi saahibikum nekkut ci seen aji àndaale ji di yonent bi min jinnatin benn faddub jinne, in huwa déet moom illa nazirun aji waare la lakum ñeel leen bayna yaday azabin ci kanam mbugal shadidin mu daa ji metti. Kul waxal ne maa saaltukum man de laajuma leen min ajrin ci yool ci topp gi, fa huwa yool bi lakum ñeel leen, in ajriya déet sama yool illa alallahi lu may mu waar Yàlla, wa huwa Yàlla shahidun mooy aji fekkee ala kulli shay'in ci lépp lëf. Kul waxal ne inna rabbi nak sama borom yaqzifu mooy sànni bil haqq ci dëgg allaamul xuyub, Yàlla mooy xam katab yu faddu yi. Kul waxal ne jaa dikk na alhaqu dëgg, wa maa yubdi ak la dina feeñal ko albaatilu caaxaan, wa maa yuiidu ak la dina delloo ko. Kul waxal ne in dalaltu ndem réer naa fa innama adillu naka dinaa réeral ala nafsi waral sama bopp, waaye ne tëddaytu ndem jub naa fa bi maa yuuxaa ca la dana des na ko waayu ilay jëm ci man rabbi sama borom, loolu moo ma jubal. Innahu Yàlla samiun aji dégg la, qaribun aji jege la. Walaw tara boo gisoon is fazi'u bu fekkee ne jàq nañu ba tiit, ña nga naan fala fawta tey day déet ak mucc ak raw ci mbir mi, boo xisoo jàppeef leen min makaanin ci béréb qaribin bu daa ji tuuti. Ulamaul qissa ne nañu ñu ne yowmal qiyaam bu Yàlla penceeg jaam yi ba ña am am ña perte perte, ñoo ñuy perte nag ñu wan leen safara ne leen fii moo di seen ak mujj. Léegi nag ku mën a jooy na jooy, ku mën a daw raw na daw raw. Mu ne gaañe tasaaroo ne bëreet, ku nekk am foo jaar. Mu ne bu ñu dawee dawa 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 daw ba sonn ba làqatu nag, Yàlla wax benn malaaka ne ko sama gaañooñu man la ñuy seen ndax raw nañ ma, bëgg naa ñu ñëw fii. Mu ne ndekki ñoom li ñuy daw yëpp am na malaaka mu lànk ñaari tànkam ci lañ doon daw, mu delloo si ñaari tànkam gaa yi daje si. Mu ne loolu lay wax ne bu ñu tiitee ba daw ba yaakaar ne am nañu rawtu, mu ne foofa nag uxidoo jàppeef leen min makaanin ci béréb qaribin bu jege, ndeke demuñ fen. Wa qaalu ñu nga naan aman naa gëm nañ bii ci loolu. Wa ana lahum ana fandi tukkee ñeel leen atanaawushu ak jottaliku, atanaawushu ay tanawulu min makaanin ci béréb baidin bu daa ji sori. Wa qad kafaroo weddi nañu bii ci moom min qablu ci jëkk. Wa yaqdifuuna ña ngay sànni bil xaybi ca lu faddu, mooy wax loo xamut, min makaanin ci béréb baidin bu daa ji sori. Wa xiila digleef baynahum seen diggante wa bayna ma yashtahuun ak diggante la danañu bëgg ko. Kama fuila naka defee foon loolu bi ashyaihim ci seen bokkaale ya min qablu ci jëkk. Innahum ñoom kaanu nekk nañ fi shakkin ci sikk muribin ñoo xam ne way tarji ak sikk lañu. Seen bokkaale yi mooy bi ashyaihim, chia chiau jamu chiatu mooy mbooloo mi nga askanu, mooy seen Yàlla yi ñu askanu woon di leen jaamu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube